Nga xamante ni dafa bokk ci liste départementale bu Louga bi. Donc xam naa dañuy déglu soxna si. Voilà. Voilà, xam naa nag bu ñu jógee fii, dañuy dem fi nga xamante ni moom mooy diwaanu Kébémer.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Wax sax bëgguma ko ci woon a def, waaye nag foog ma sànni ci kaddu. Kaddu gi moom kaddu ngërëm rek la. Mooy damay gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Commencement ngërëm li maa ngi koy teg ci loxo sama rak Mbéri Sylla bi nga xam ne xam yàgg nañoo ànd. Man nag Louga aw ma fi dara loo xam ne lu may prouvé la, amu ko. Xam nañ ma, fii laa dëkk, fii laa màggee, ñaq jëriñu rek laa xam, xaw ma leneen. Dama leen di wax ni Louga, conseil municipal bi, mairie bii ñu dend nii, maa fi def cinq mandats d'affilée. Un Louga amu ko fi. Te ba léegi conseiller municipal laa. Conseil départemental bu ren bi maa ko joxe, ndax at bu nekk dama koy boole ñoom ñaar, te ay nit dama koy jox. Kon am naa mérite ci Louga. Dama ni waa Louga, bu ngeen ma falee député, da ngeen xam ne du ma muuma de. Barewuma wax nag, waaye du ma muuma, te xam naa li may wax, xam naa seen métit, xam naa li ngeen bëgg, xam naa li ngeen bañ. Ndax fii ku fi juddoo màgge fi, mbedd yi bu ma doon dox mën naa gëmm te du ma jaar ci benn pax. Kon xam naa Louga. Di remercier nag ñi nga xam ni moom laa àndal ci coalition bi, di particulièrement waa PUR. Jàpp ngeen ci affaire bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon dama leen di gërëm, di leen sant, ndax man observé rek laa man. Observé naa leen, gis naa leen, jërëjëfal leen. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni Barth depuis toujours maa yaayam, depuis toujours laa wax de. Bu ko boobu tax xamu ko, mais sa défense dama ko daan jël fu nekk ba tey Yàlla indi lii. Kon carte bi nga xam ne Barthélémy Dias moo nekk ci affiche bi, bu ngeen ko voté am ngeen député. Lii ka jaw député la. Ba ma gagné, maay doon député Louga bi, te amul kenn Louga bu muy naqari amul. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni ba le 17 incha Allah, yal na nu Yàlla may ndam. Yàlla mooy maye, ñoo ngi koy ñaan te dana nu may incha Allah. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum waa Louga, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ci seen mobilisation. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Kaddu yi li ñu waroon wax yépp, defe naa ni ñi jiitu wax nañ ko, li am solo yépp wax nañ ko. Dafa am ñu nu jaayoon projet, wax ñu ni bu ñu faloo 2 mois, buñ ko defee danañ régler réew mi. Defe naa ni tey la réew mi gën a lëj, tey la problème yi gën a bari. Léegi nag li ñuy naxe mooy bu ngeen ñu joxul majorité à l'Assemblée, duñu mën a liggéey. Waaye seen waxkat bi moo ko waxoon ni majorité kenn waru ko jox pouvoir, dañ ko war a jox opposition. Ma ni Sénégalais yépp dañu doon wax ni ngóor si jeunesse bi weddi nañu ko, gars yi gëmuñu ko woon. Waaye tey jii ku xool mbooloo mii di nga xam ni jeunesse bi war nañ ko ginnaaw. Li des nag mooy la victoire.
Est déjà acquise. Li des mooy nañ ko confirmer, nañ ko sécuriser. Ni ñu koy confirmer mooy ñun ñëpp nañu delluwaat ci dëkk bi, nañu dellu ci dëkk dëkkaan yi, parce que Sénégalais yi bëgg nañu votel waaye xàmmeeguñu carte bi. Nañu dellu ci dëkk dëkkaan yi, def porte à porte, jox carte bi ñëpp ñu gis ko. Bu ko defee, le jour ñëpp mën a voter la coalition Sàmm Sa Kàddu, ñu gagné élection yi, Mama Lika Diaw dem assemblée, Mamadou Niang dem assemblée, seen problème ñu mën leen ko joytul foofu. Juumul leen bu ngeen nee ñu demee assemblée mooy honorable député, le président du conseil départemental, le coordonnateur de l'intercoalition Sàmm Kàddu Wallu Sénégal. Su boobaa Amadou Mbéry Sylla dem na assemblée, su boobaa Fallou Galass Mbodj dem na assemblée. Kon nag loolu nañ leen ko sagale, nañ leen ko sagale. Le jour du vote, ma leeral leen ni bu ngeen demee ci bureau bi, di ngeen fa fekk ay bulletins yu bëri, lu mat 41 bulletin ñoo nga sa bureau ba. Bu mu la jaaxal, bu mu la perturbé, jëlal sa temps nga xool bulletin Sàmm Sa Kàddu ba gis ko, nga ni ko coppet ndànk, jël bu la neexee gëmmal, boole ko yeneen bulletin yu mu ma yu la neex. Boo demee ci mbañ gàcce gi, nga sànni ñeenti bulletin yooyu ci mbalit mi, jël bulletin Sàmm Sa Kàddu, lem ko ba mu jekk, dugal ci enveloppe bi, dem dugal ko ci kees gi, daagu ndànk dem ñibbi, daagu ndànk dem ñibbi, di xaar le 18 à 18 heures, di xaar 18 heures jot, ñu ne la coalition Sàmm Sa Kàddu gagné na élection yi ci département Louga. Ñu wax leen ni di ngeen fa fekk bulletin Macky Sall, di ngeen fa fekk bulletin Abdoulaye Wade, mais bu leen ko laal, bu ko kenn laal. Mbéri nee na soxlawul bulletin boobu, Fallou Mbodj nee na soxlawul bulletin boobu. Bulletin bi ñu soxla mooy bulletin Sàmm Sa Kàddu. Ñëpp a voté loolu. Ngeen jégalu ci kaddu yi, dañoo bëgg wax dëgg Yàlla. Bart, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di sant. Cheikh Ahmed Tidiane Youm, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant seen présence. Bougane, ñu ngi leen sant yéen ñëpp. Bu ko defee ñu jox le président mu sànni ci kaddu ñu.
Mbéri Sylla, conseil départemental bu Louga, honorable. Kii nag moo fi waxoon ni moom moo ni woon Mbéri Sylla, ancien député. Moom nag waxoon na jot naa jàppanteeg Ousmane Sonko fële ci Assemblée nationale. Moom fi waxoon ni jotoon naa xeex ak Ousmane Sonko ba dagg yére bi. Loolu lépp moo ko fi waxoon. Ki mooy Mbéri Sylla.
Merci beaucoup. Mbokki Louga, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu délégation bi ñu wuy si tey. Su may xarit nekk ci kenn ki ñu koy wax Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany ak Barthélémy Dias ak monsieur Youm ak Pape Djibril Fall. Ñu ñëw jiite délégation bu rëy bi. Defe naa ni tey bi ngeen ñëwee Louga, gis ngeen ni Louga mobilisé na. Gis ngeen ni ñi fi jaaroon fan yi ñi ngi wax ni Louga wàcc na ci seen côté. Yooyu yëpp ay waxi ku daanu saret la. Ñii ñooy ñi nga xamante ne ñoo nar a gagné élection yi. Man nag sama wax lu ci bari, damay bàyyi ba le 17. Yàlla def na ñi ngi coordonné élection yi, ñi ngi coordonné campagne bi, ànd ko candidat yi. Incha Allah rabbi daañu jël résultat bi teg ko ci loxo Sàmm Sa Kàddu, suñu candidat yi dem Assemblée nationale. Monsieur Barth, monsieur Barthélémy, am na benn proposition de loi bu ma déposé woon à l'Assemblée nationale pour criminaliser l'homosexualité. Dama bëgg bu leen Yàlla jàppalee, ñun daañu xeex ba loolu sotti. Ma nga ca table ba, na ngeen ko àggale, na ngeen ko liggéey. Loolu kenn àndu ci. Louga nag dëkku jàmm la, Louga dëkku ndaanaan la, Louga warkat dëkku fi. Incha Allah ci kattanu Yàlla. Transhumance am na fi, ndax bu nu seetee gis nañ ni 10 maire jóge nañ fi dem jaay seen bopp. Waaye wax nañ leen ni maire yooyu ñoo dem, askan bi ñu ngi nii, ñoom demuñu fenn. Da ngeen a dem wala demu leen? Da ngeen.
A dem wala demu leen? Kon nag le 17 nañ leen won ni yéen a ngi fi. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Dafa mel ne mbokk internet yi nga xamante ni